Jeegu kaña bu bon bi nga doon sàcckatu ay bi.
Xanaa ne yaa fi ne woon yaa jéegu xaw ma lan roi des arènes xam princesse des arènes. Pitingal naa la, roof la galgal ngaa daje mbër mu xarañ, xale bu xajam yóbbu la ànd fanaanoo si jëkkër te mënoo ci dara, ngay ñàkk fay.
Eh, doy na. Keroog maa ngi fi ñëw, ngeen di wane mbaax, di wane juboo, ndekete li ngeen di wax dara nekk ci. Di la gërëm, xale bu am yar nga, bu am teggin, bu teey, bu jàppale say jëkkër, bu yërëm sa jëkkër. Ndax jigéen ñi xam nga nuy sëy léegi, yërëm seen jëkkër, jàppale seen jëkkër. Yow nag xale bu baax nga, maa ngi leen lañ ma gisoon ci li waxoon ci yow lépp gis naa ko. Jërëjëf. Yow yërëm nga sa jëkkër, bëgg nga sa jëkkër, bëgg nga ma man mii di ndeyam. Yow moom tey jii bala maa nelaw dinaa lijjanti say affaire. Sama doom nag ku am jom la, ku xam jom la, ndax man mii ndeyam maa ko jur, man Mbayang Seck dëkkër ma moori ma dundaam ndeela combaan ki bàkk dameel tool pey boole bopp ba gàddaam ya. Góor la de, ku mën a lijjanti këram la.
Ñàkk fay ne xam nga dina la ba sa jëkkër fanaan àll yëgoo di nga xam ne set gi ngay bàkkoo rek tey jeeg day xajam.
Adja Maymuna, fruit la, pomme ak banane, kii ginaar la. Inde naka koor gi mbaa tàngut? Kenn seetu ma.
Ma ne kon de yëguma ko bu amee. Naa ko dugg.
Luy am rek fi mu ne aw ma appétit sax, xam ne aw ma appétit. Paaka jël ko paaka fii na fa kuddi rek di nekk, paaka di nekk. Am na bis boo xam ne sax dañ koo jël jagleel ko jigéen ñi, muy journée de la femme. Bis booba jàll na, waaye man ci sama bopp maa préféré jël beneen bis jagleel la ko. Sénégal yépp jigéen ñi am benn journée de la femme, yow nga am deux. Moo tax ma lan bàyyil sax léegi man ma defal la ko, yow nga toog doo def dara. Non, man maa lay seexal, man maa lay seexal, yow tamit maa lay seexal rek tey.
Baax na Alaaji. Déggoo li ma.
Bismillah.
Doom ju bon laay bañ a jur.
Bismillah.
Maa war a sexal Juuf.
Bismillah. Bismillah.
Pomme wala banaana bu ci bëgg? Pomme wala banaana?
Ah, ñu koy taluma ko ma banaan. Amul dara loo ma war a expliquer?
Ci lu ma fàttali ko.
Temps naturel yi da nga war maa wax dara, wax ma ko daal ci temps naturel yi moom.
Kon de fàttali ko ma ko, Juuf.
Man daal vraiment bëggoon naa nga conseil ma dara. May mun a ma ne bëggoon naa man yow nga conseillé ma dara.
Ma tàggal la ci ganaar gi.
Taluma ginaar de, nga conseillé ma moo ma gënal nga jox ma ginaar.
Xanaa ndogu gi dalaa neexul?
Ndogu li neex na ma, waaye li muy neex neex nga conseillé ma moo ma ko dàqal. Mën naa koo am wala mënuma koo am? Mais mun a Yow laa waxal de.
Naam Juuf. Maa ngi ci yow di Juuf.
Déedéet, nekkoo ci man. Dafa am fu ma lay woo te wuyu ma fa, te fa laa bëgg nga wuyu ma fa. Xam nga tey damaa gis lu ma neex, ndax damaa gis génn góor mu woo soxnaam ba mu ñëw, mu toog, soxna sa toog. Xam nga lu mu ko wax? Damaa bëgg nga conseiller ma, waaye conseiller gi nga may conseiller, bul ci seet wax ju rafet, bul ci seet wax ju ñaaw. Boo waree dóor wala nga rëkk sax rëkkal. Ma ne tekk di ko xool ni góor bëree xam-xam, ni góor maîtriser àdduna, fu ne nga dugg fa. Boo demee ba jël sa soxna ni ko conseiller ma, nga xam ne xam-xam du doy, te loolu démocratie la. Ma ni lii war naa ci jël référence doxal ko ci sama biir kër. Moo tax ma ne la nga conseil ma. Man it conseil gi nga may conseil, boo waree wax lu ñaaw waxal. Billaahi nga conseil ma, li ginaar di neex neex nga conseil ma, ma dàqal ginaar. Dama bëgg rek nga wax ma. Déglu rek, boo waree rëkk rëkkal.
Soo waree xotti xotti na xottiku. Soo waree rafetal, bu la neexee nga rafetal, ça dépend de toi rek. Bu fekkee da ngaa bëgg a rafetal, su la neexee, bu fekkee da ngaa bëgg ma ñaaw, na ñaaw, ndax góor ga doy na ma conseil. Conseil ma bëgguma ginaar, conseil laa bëgg. J'aime pas le ginaar. Wax ma dara rek. Dama na
Naam Diouf.
Yow lay waxal de, mën nga maa conseiller wala mënoo maa conseiller?
Ma defal la mayonnaise xanaa.
Bëgguma mayonnaise, conseil laa bëgg.
Ma këccëpal la.
Bëgguma léegi, bëggatuma dara. Mën naa am conseil bi wala mënuma koo am? Damay laaj ndax question la rek.
Ma may la ndox mu sedd.
Doo ma wax dara mais mun.
Naam Diouf.
Xam nga dee dafa métti te sukuraat daa yàgg. Comme da ngaa am intention tueur pour rey rek, te loolu rek nga choisir, te loolu nga ci jublu, man dama la ci defal bi gën a gaaw, ndax am ci loo xamante ni nit du ko dund mukk mukk mukk, dee saxu ko gën. Comme da nga am préféré ma dee rek, léegi da ngay jël paaka ma ne nii nga rindi ma dee benn yoon mu jeex. Non, da may libéré rek. Bismillah, maa ngi nii rek rek comme lu nga bëgg. Eh waay Samba, maa nga dagg pom am na ngay dagg, waaye fii moom